Comment il sillonne le Sénégal, du nombre de parrainages qu'il a eu à avoir. Mais on ne voit jamais personne ci membre parti boobule di PTT. Aujourd'hui, est-ce que mën nga, boo doon def sa bilan wu parti, ci ban baromètre nga koy natt, ak surtout sa compagnonnage ak ñi nga xamante ni ñoom ñoo di waa Benno?
D'abord, mere naa presse sénégalaise yëpp. Yii laa njëkk a mere.
Pourtant saa yoo wootee ñu wuy si.
Li ma leen mere mooy nangu leen invité sama militant. Bu ngeen waxee ma ne ma envoyé leen benn militant, ñu ne non, mais yow lañ soxla. Sonn na. Beet yow yaa mën toj affaire yi, beet yow lañ soxla, yow la ñëpp di laaj. Mais ba kañ? Barke alxuraan. Kul wax TFM, Sen TV, 2S, 7 TV, Walfadjri, yow El Hadj Diouf, ma ne ba da ngeen maa sonal, yéen a ma xeex. Ndax dañ naan sama avantage booy sama inconvénient.
Mais loolu yaa ngi ko war a liggéey sax.
Non, nu ma koy liggéeyee?
Say conférence de presse ñu nga exposé leen. S'il y a un débat, yow nga teg leen d'abord, su ko defee presse bi xam leen, dem vers eux.
Débat ban débat?
Boo amee sujet bu Parce que maître, yow sujet yi ngay wax conférence de presse mooy sujet yu ci ëpp yoo xamante ne Ousmane Sonko dans l'affaire Adji Sarr, point de presse ci yooyu mënuñu xam yow say ñi nga xamante ne ñoom nga àndal.
Débat yi da nga leen o. Débat Non, li ma la mën a wax, li ma la mën a wax mooy.
Économique.
Bu ma defee conférence de presse
sur la justice, ñu xam yow ñi nga àndal ak seen.
Non, dafa da nga def hors sujet. Dama ni la, bu fekkee ne da ngay def conférence de presse, yaa koy def kay, lu yoonu yenn militants yi. Bu dee affaire Adji Sarr, sama militant yi, Adji Sarr hors sujet la, sama militant war na def conférence de presse.
Bu ñu la gisee souvent quand vous boo exposé woo, c'est parce que robe avocat bi ngay sol ci benn wet, mais rarement ñu gis maître ñëw sol robe politique bi, waxtaan ci wàllu économie, wàllu justice wala ci beneen point, ñu xam ñan la àndal ba mën leen inviter sur les plateaux.
Non, là aussi hors sujet nga def. Man li may wax ci politique moo ëpp. Gis nga, ordre des avocats aw nañ ma fi di ma àtte, suspendre ma, ni ma yow chaque fois soo ko wax nga tontu ko te doo demander autorisation bâtonnier. Man da ngeen def erreur. Man chef de parti may tontu chef de parti Pastef biy dox ci maayanu nit ñi, mais dossier bi ñi ba ma ko wax secret, le secret de l'instruction du ma ko tudd, parce que pour nga wax ci secret dossier, il faut nga am autorisation du bâtonnier. Te man bu may wax comme Sonko daana yore làmmiñam wu rëy, chaque jour mu wax pour nax Sénégal yi, fu waxee rek mu dóor. Day bàyyi ba minuit ñu ne Sonko va s'adresser aux Sénégalais, ñu ne 22 heures Sonko fera face à la presse. Am na wala amul? Këram gars yi ndaw wuti këram. Am na wala amul? Bu paree ba pare ba demee ba def communiqué, demain je ferai une conférence de presse. La mu tagoon ci ay ndax ci xelu nit ñi, ma teggi ko. Billaay, fu mu doxee ci maayanu nit ñi wax du dëgg, ndax xam naa ne wax ci moom du wax dëgg, jomb naa wax dëgg.
Maître, lan nga ci gagné?
Merci, jërëjëf, c'est gentil, jërëjëf.
Allez-y.
Man Sonko intéressé wu ma sax, parce que tekkiwul dara ci réew mi, du dara, amul doole ji ko jox, waaye dafay am ay presse am. Dégg naa bi gisee portable bi sax la jëkkër gi mooy envoyé VV, dégg naa Orange Money yi yenn journalistes yi mu jënd leen, corrompre leen ci li ma dégg.
Yan journaliste?
Ci li ma dégg mais itam man ñoo ko déggandoo ñun ñëpp. Ma ne Mohamed, information boobu ñun ñëpp ko déggandoo. Man je suis pas malhonnête. Fadabdou, ku mu neex nga malhonnête, ku mu neex nga xam ne lii am na, dégg ko nga fatt sa nopp ndax tàppet nga wala da ngaa far ba dof. Waaye ku nekk nit njaay dégg nga Sénégal ñu ne Sonko ci portable bi, ñun ñëpp ko déggandoo bi ko exploité, nekk na yow journaliste yu bëri dañ la yónnee VV yeeg.
Mais ba tey ci dégg la yam.
Information ak turu taskat.
Loolu de man dama ko dégg comme ñoom Mohamed.
D'accord, da nga ko dégg.
Wóor na ma ni waaye te du fen, xam naa ne dégg na.
Maître, ba tey ci dégg la yam.
Ci?
Ci dégg la yam.
Dégg lan?
Nee nga da nga ko dégg.
Comme man jox ñu ma ko directement, damay demee na joxal ma ko ma xool.
Je veux dire.
Yow li ngay wax lu bëri da ci teg sa bët.
Ni ngay waxee ni que ku ko confirmé wul dafa malhonnête, mais du malhonnête.
Dama ne Information boobu am na fi.
dañu ci dégg lañu ci yam.
Waxuma ne dëgg la de, dama ne ku confirmé wul ni information boobu biñ ne ay portable am récupéré nañ ko, ku ko confirmé wul ni loolu déggoon nañ wax boobu. Waxuma ne dëgg la, dama ne wax bi comme neex na nga ne déggoo wax bi alors que da ngay fen.
D'accord, mais maître, yaa ngi wax depuis tout à l'heure concernant mbirum Ousmane Sonko, wax nga ko wax également ci campagne bi, mais maître, ci loi amnistie bi déggoon nañ la nga tudd ci ne d'accord ci.
Voilà, xam nga moom nee na ma léegi man du may dégg bay wax lu may ci affaire Tribunal ak yooyu. Bi ma déggee amnistie bi, immédiatement conférence de presse sama biir kër. Am na wala amul?
Voilà, ci loolu laa jëm sax, am na moo tax
pour wax pour ni bu fekkee ne Macky Sall dañ koo liggéey ba mu nar a def lii, nañu wuti sëriñ bu gën a ay sëriñ bi ko liggéey ba mu def lii. Waxuma loolu.
Waaw, loolu am na. Wax
Néew ma lii moom musiba la, génn ay rek nit, ay bandi.
Posé acte rek Macky Sall.
Voilà, ci côté
Mais bu ko neexee Macky moomu ma ko, mënu maa dem di ko dóor. Mais mën naa au lieu muy wax comme li mu waxee nii moom bu ma du ma def politique keroog sama parti, sama bureau politique ñoo ma wër te présenté naa leen sax. Ñoo jàpp sama bureau politique moo toog keroog ci table bi guddi bi sama biir kër. Foofu laa doon waxee léegi nii, presse bi dimbalewu ma, dañ may xeex. Ndax nanguwuñ samay cadre, samay ingénieur, samay professeur d'université, samay économiste, samay philosophe, samay entraîneur de football, samay musicien.
D'accord, maître, revenir un peu.
Jox leen parole, jox sama tur.
D'accord, maître, revenir un peu ci loi bi.
El Hadj Diouf, yaa yow lay soxla. Démb maa ngi fanaan 2STV le matin.
D'accord.
Alors que lundi 20h30 la sama vol Air France atterrir à Dakar. Ma wàcc, Chérif Dia ooba ne ma: maître, dañ la bëggoon jël info matin suba TFM. Ma ne ko nu mënul nekk, dafa sonn. Mu ne ma il faut nga ñëw, dañ la soxla nag, wax a wax ba ma rus ko.
Parce que vous êtes important dans ce pays, maître.
Bu ne
Mais ñëwaatal, maître, ci loi bi itam.
Maa envoyé kenn, mais yow lay soxla. Ma génn fa, dama génn rek, téléphone bi sonné. Kan la? Astou Dione. Mu ne mais dañ la soxla 2STV, plateau koor gi la ñu ubbi te yow lañ ko bëgg a ubbil. Ma ne ko Astou, gisoo damaa sonn te man Paris laa jógee démb, ñëw yeewu yàq samay nelaw, ah daa di ñëw info matin bu TFM, soxna Naata Mbaye. Avant muy pare moo tax nga coupé rek Fara dooma.
Parce que tu es
Parce que dama pare même pas 2 minutes, Fara dooma ne ma dama bëggoon nga ñëw suba. Ma ne ko mais tey dafa def deux émissions ci suba, def naa ko, ngoon gi maa ngi jëm 2S. Fara bi damay mu ne ma non, ñu taal yow lañ choisir. Ba ne ko bàyyil ba beneen, mu ne ma non, mais yow lañ soxla. Mais boo waxoon ne envoyé ma quelqu'un d'autre sa biir parti ba envoyé la.
Mais grand
Très bien.
Ma envoyé Elisa Malo wala Assa Thiendella Fall wala.
D'accord.
Déglu, waaw, loolu laa ne fu ngeen waxee. Pourtant da nga fii ay perroquet, ay ñu ñëw fii di défendre dof boobu seen mbokk.
Waaw maître, dellu si waatal ci loi bi itam nag, maître.
Te duñu ay kilifa.
Waaw.
Ñenn ñi. Bëgguma sax wax.
D'accord maître, parce que vous êtes vraiment important pour ce pays. Mais maître, bu ñu ñëwaatee un peu ci loi bi, amnistie bi, on a vu voté nañ ko ba noppi, am na ñoo xamante ne kenn deful recours, ça veut dire que ñu bari dañoo ànd ci li nga xamante ne moo di loi bi te président war ko, ah bien sûr, bu fekkee amul recours te président war ko promulguer. Léegi yow dégg nañ la ci li nga xamante ne moom la ñu wax, mais fi mu toll nii ci wàllu woowu, ndax amnistie bi léegi dafay effacer lépp lu jëm ci wàllu diffamation?
Je suis content de soulever loolu. Li tax amul recours. Xam nga député yi bu ñu defee recours mën nañ ko annuler.
Oui.
Pourtant naafeq yi nekk assemblée, groupe naafeq boobu taxaw ne du voté loi bi.